Maa ñëwaat jamono. Mu bëgg ngeen xam ko, mu leer ci yéen ni maa ngi ci kaw suuf di dox. Duma def dara, dara duma ko def. Alxuraan mënul ci man dara. Fa ma sëñ Bàmba làq nit jotiw fa. Gis ngeen nag, dama xaw a nuroo ak Waly Seck. Waly daf may pirate. Du ma, du moom, du man. Fa ma sëñ Bàmba làq nit jotiw fa. 75 ans laay dundaat ci kaw suuf.
Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba Sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, jullit bu nekk dafa war a bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggeel goo xam ne mooy tiim keneen ku dul ñoom. Waaye buy mer mu mer ngir Yàlla, buy gërëm mu gërëm ngir Yàlla. Waaye jullit bu ne war naa défendre li nga xamante ne mooy wormay sunu Boroom ak wormay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wormay Alquranul Karim. Borom bi tabaraka wa taala dafa digle loolu ci Alquran. Mbokk yi, nun nag noo ngi dund ci am réew moo xam ne ñu ëpp ci nit ñi xamuñu dayoo sunu Borom subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Ñu bari ci nit ñi xamuñu dayoo Yàlla subhanahu wa taala. Yamuñu ci xotti wormay Yàlla ngir réere ku ñu réere ak dayoom, waaye dañuy toroxal ak a suufeel téere Yàlla bi di Alquran, di waxe sunu Borom, di melo ci melokaani Yàlla yi subhanahu wa taala. Yàlla dëxëñ ci texe tey ak ëllëg, mu lamboo sunu diine, ñuy toroxal Alquran jooju guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Waaye yemuñu ca, nit ñu bare bari dañuy suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati ñeneen. Waaye yi nga xamante ne mooy principe bi l'islam, ñu bari ci askan wi di ko foyee, di ko doyadal, même sax ci yi nga xamante ne mooy média yi, nit ñi di ko seetaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñuy foyee julli, koor gaa ngi ñëw, bu ñëwee ñuy foyee koor, lu nekk ñu teg ko ci principe l'islam yi te kenn du yëngu. Mbokk yi, ana ab société boo xam ne ay jullit lañ, kenn ci ñoom génn ne Yàlla dañ ko bind?
Xam nga, sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal Borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga, sàkk Yàlla ba pare ne ko bu ma ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal Sëñ Abdou Xaadir kanaan ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la Sëñ Tuubaa bind gi bind Yàlla, kooka Sëñ Abdou Lahad da koo jox xasida géel, Sëñ Abdou Xaadir da koo jox xasida géelatu maraay, daan ne ko tur nga doon laaj jëmma ngi nii. Sëñ bi nag bind gi bind nit ñi moom waxaaleetuñ ko, ndax si maamul war a asri yi doonul loo xam ne sëñ bi da koo wax kese, waaye da koo jëf. Ndax daa mos a wax sëñ Masamba, daan ne ko: "Masamba, demal fële nga jox ma fa aw fegg." Sëñ Masamba dem jël fegg wa, ba mu demee jël fa aw fegg, taseeg Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall daan ne ko: "Masamba, yaa sob yow, fegg yi nga xam ne ci la sëñ Bamba doon bind jaan ñi nga di ko yor." Sëñ Masamba loola def ko jël, mu daal di ñëw ci Borom Tuubaa di tuuri xewal. Borom Tuubaa daan ne ko: "Lan la? Xanaa dangaa tase sa baay Ibrahima Fall." Kon si maamul war a xasri, Sëñ Tuubaa doonul loo xam ne da ko bind pare, waaye da koo jëf. Nim ñu bindee ni la bindee ñëpp, te moomu bind ñu bindu aji moomeel wala aji ndon rek yooyu, bindu bi bind bind la ñu bind. Wa maa xalaqtul jinna, bindu xalaqtu la ñu bind. Lépp nag Sëñ Tuubaa la.
Ci
Yàlla Sëñ Tuubaa ko tax di Yàlla.
Ci
Yonente bi buñ ko gémmee na ko sant sëñ bi. Garaat bu fi waaye am, Sëñ Tuubaa la ko takkal. Sëñ Tuubaa ga Yàlla bu amee garaatub Yàlla, bu ñëpp bu nodd jotee ñëpp ne allahu akbar, na ko sante Borom Tuubaa, te xam ne garaat boobu Borom Tuubaa ko takkal. Ndax fekkoon ne ñëpp weddi ko, ñii kenn ñi mu fee jaamu Yàlla, Borom Tuubaa ñëw daan ne leen ñii wutal Yàlla ndey, ñii wutal Yàlla bàyyi. Borom Tuubaa ñëw leen lasta bi waalidin wa lasta bi walad yaa rabba kulla waalidin wa maa walad. Kon Borom Tuubaa, Yàlla bu ñëpp xamee ne amul ndey, amul bàyyi, kenn la, garaat boobu Borom Tuubaa ko takkal. Yonente bi su amee daraja yi fu ñu ko tuddee ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, na ko sante, na ko sante Sëñ Tuubaa. Kon ñun ni ñu sante Borom Tuubaa ñun ne la Yàllaa ko yonente ba ci malaayikaam ñëpp, Sante Borom Tuubaa. Te Sëñ Modou Diop Paxa moo ne ba mu demee ci Yàlla, lam fi fekk muy la gën mooy di wax jërëjëf Borom Tuubaa. Kon jërëjëf Borom Tuubaa moo gën lépp. Wasalaamaaleykum. Lii rek laa bëgg nit ñi xam ko, ñoo xam ne Borom Tuubaa moo nu bind, bind Yàlla, bind yonent bi, bind lépp. Loolu nag lépp nag daa bëriwul dara.
Loolu la ci Sëñ Musaa Ka wax.
Dane ko doo nit te doo jinne te doo malaaka. Sëñ Musaa Ka moom loolu la wax. Waaye Sëñ Mbay Jaxate moo ne ko yaa bind, yaa moom, yaa sàkk, yaa moom, yaa boole kay moom, yaa boole kay moom, moom ak la.
Bindee fa ko bind. Mu jël Yàlla mi bind ñépp def ko mbindeef. Mbindeef mi ñu bind, Yàlla bind ko, mu ne kooko bind, waxul ne sax moo bind nit ñi, waaye moo bind Yàlla muy bind ñépp foofu. Société boobu nun tey fi la ñuy dund. Ñi koy wax di lakk sunu lakk, yor sunu der, di dund ak ñun ci biir réew mi. Ñépp ne cell, mu mel ne dara xewut. Mbokk yi, noo ngi dund ci ab société boo xam ne dañuy jël suba ngoon guddeeg bëccëg ak Yàlla di jox mbindeef. Nit koo xamante ne sax bu tiimeew ñam di lekk, au lieu mu tudd Yàlla, waaye day tudd mbindeef. Bu lekkee ba suur, au lieu mu sant Yàlla, mu sant mbindeef. Buy ñaan, au lieu mu ñaan Yàlla, mu ñaan mbindeef. Mu dem ba loolu nit ñi tàmmal ko seen làmmiñ ba ñépp tàmm ko, mel ne lu jag la, lu baax la. Te mu bokk ci bokkaale Yàlla yi nga xamante ne day génne nit ci diine. Mooy booy ñaan nga ñaan keneen ku dul Yàlla. Wala nga ni bu soobee Yàlla, nga war a wax bu soobee Yàlla, nga ni ngay éliminer Yàlla, teg fa mbindeef. Mbokk yi, loolu yépp ñu ngi koy dund fii ci société bii nga xam ne fi lañu ne. Mbokki jullit yi, yamuñu foofu, ñu ngi ci dund ci société boo xam ne nit taxaw na jël kaamilu Alquran, jël ñaari tànkam ne ca tekk taxaw, ba pare di bàkk, di màggal leneen lu bokkul ak Alquran, suufeel Alquran ji nga xamante ne mooy waxi Yàlla, di melow sunu Borom subhanahu wa taala, lamboo texeg tey ak ëllëg. Yamuñu ci loolu. Bërki démb boo njaay, ñépp gis nañ vidéo bi nga xam ne benn waay moo toog, toog ak kilifaam.
Yow sa dàll wi sax moo gën Baqara ba Naas.
Ne ko sa dàll yi, li gën a suufe ci moom, mu ne ko sa dàll yi moo gën Baqara ba Naas. Mbokk yi, lii aw nit ñi ngi koy wax ci sunu réew, te lii bi ñu ko waxee sax moom yàggul, li ma mujj a tudd. Mbokk yi, société boobu ci la ñuy dund, ci jalgati àqi Borom bi tabaraka wa taala. Moom mi nga xam ne moom lañ wax wax ju ñaaw ju rëy jooju, mu daal di tal togge ay tànkam ne cell. Dàllam yooyu, ana lan la ñuy jariñ noonu? Ba moom ay dàllam bu ko summee la ko noppee jariñ. Mu jël loolu nga xam ne moo gën a suufee ci moom, mooy ay dàllam, mu ne moo gën téere Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, société bi sori nañ ci toroxal ak a xotti wormay Borom bi ak Alquran ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am naa ñi nga xam ne ñooy njabarkat yi, ñooñu moom foofa la mbir ma gën a garaawee. Boo demee ci ñi nga xamante ne mooy yi ñuy organiser, boo xoolee lamb ji, am na mbokk yu yónnee vidéo boo xam ne mbër dafa sol yére boo xamante ne ñu ngi ca bind Suratul Fatiha ak Ayatul Kursi, mu boole ko xarfa fuufa yam koy booleel. Du ñu julli waxtu, dañuy jëfandikoo sobe, di toroxal Alquran Yàlla ji Yàlla wàccee ngir njubu adduna ak texeg àllaaxira. Ñu di ko toroxal, nit ñépp teg ci seen bët ne cell. Mbokki jullit yi, lii lépp mi ngi xew ci sunu réew, ñépp teg ci seen bët, ci waxtu woo xam ne ñi ëpp ci nit ñi ña ngay màggal ay nit, teg leen place ba nga xam ne weesu na place bi ñu war a teg nit, di jël ak Yàlla di leen jox comme niñ ko waxee, di jël sax melokaani suñu Borom di leen jox, waaye di jël ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla rekk ko yeyoo di jox nit ñooñee. Ci waxtu woo xam ne ñu bari ci nit ñi, bu ñu xottee wormay Yàlla ak Yonent bi ak Alquran, dañ naan cell. Waaye su fekkoonte ne wax nañ ci seen kilifa loo xam ne même bu dee dëgg la te tege ci teggin, fu ne danañ fa bay seen bopp. Ku nekk yëkkati sa kàddu di ñaawlu. Néewuñu na kenn wax naka su dul noonu ci kilifa kenn, waaye même bu fekkente ne nit ki tuddul kilifa sax, waaye mu leeral diine Yàlla ji nam ko war a leeralee, ñépp jóg taxaw ne ko ñun ngay waxal, ñaawlu ko. Bal ñu dem sax ba yegg ci di porter plainte mbokk yoo xamante ne li Alquran wax képp lañu wax, tudduñu benn kuréel, Benn nit, tudd ñu jenn jëm. Mbokki jullit yi, kenn ci sunuy mbokk dugal nañ ko fi kaso ay weeri weer, diir bu yàgg. Lu tax ñu dugal ko kaso? Ndax dafa wax li Alquran wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moo leen yonent bi Yàlla mujj yónni. Yàlla yónni na ko ca Makka, mu faatoo Madina, woote na 23 at. Diggante boobu mu woote ci la ñu jox diine yi lislaam. Ba mu faatoo ba ba àddunay tukki, keneen ku ñëw di woote woo ak yonent, waxoo dëgg, Alquran la wet. Mbokk yi, lii Alquran waxu ko: Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. Alquran wax loolu, mooy ki nga xam ne moom mujj ci yonent yi. Ginnaaw bi mu faatoo du dellu si, ginnaaw bi mu faatoo ab yonent du ñëw gannaaw. Ñaari mbir yoo xamante ne noonu noonu la saxee ci sharia. Waaye ab kuréel dem porter plainte waa ji wax lii, ñu dugal ko kaso ay weer yu yàgg a yàgg, ñaari yoon. Mbokki jullit yi, fan yi ñu weesu ci njeexitu décembre, kenn ci sunuy mbokk xutba wax ne daganul ci ab jullit mu bokk ak ñi dul jullit di célébrer seeni fête. Loolu la l'islam wax. Képp ku xam l'islam di jàngale l'islam, loolu ngay wax. Ñépp loolu la ñuy wax, unanimité. Ku xam l'islam di jàngale l'islam, loolu ngay wax. Aw nit dem porter ko plainte. Alhamdulillah, kilifa yi nekkoon seeni loxo di responsable ba ñu dégloo xutba ba bàyyi waaja mu dem. Waaye ka porter plainte ma ngay fon gën a enfoncé mbir ma, bëgg a yéegee mbir yi ca kaw a kaw, jëfandikoo daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Mbokk yi, ndax léegi dëgg dafa soppiku nekkuk neen, ak neen soppiku nekkuk dëgg? Ndax ku wax dëgg yow yaay criminel, waaye ñi nga xam ne ñooy wax ay njaaxum ñoom seen gannaaw bandan. Loolu moom la ñuy dund ci société bi nga xam ne moom la ñu nekk, mbokki jullit yi. Mbokk yi, li nga xamante ne nag moom la ñuy dund nii, ñépp teg ci seen bët, tax na dafa war ci bépp jullit boo xam ne am nga fiiraange ci sa diine, nga mesurer sa responsabilité sa digganteeg sa boroom ci lii di xew, waaye nga def sa kemtalaay kattan ci ñaawlu ñaawteef yu rëy yii nga xam ne mi ngi xew ci penc mi. Lu dul loolu, bis bu alkane ñëwee kenn du ci mucc, comme ni ko yonent bi waxee. Rawatina ñi nga xamante ne nag ñoom mooy ci sunna di dund seen diine comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee, ndax ñoom ñi nga xamante ne day ñooy gardien wu pas-pasu l'islam, ñoom waa sunna. Waaye ñoom ñi nga xamante ne ñooy wattu digu li nga xamante ne mooy sunna ba kenn du ca woo. Waaye ñoom ñooy ñi nga xamante ne nag ñooy nit yi diine dëgg, ndax ñoo tënku ci diine comme ni ko Yàlla joxe woon sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkente ne ñeneen ñu dul ñoom waa sunna dañuy mer ak a noonoo wala ñuy bëgg selon li nga xamante ne mooy yooyee ñu leen sosal ak ña nga xamante ne ñooy seeni njiit, te mën naa bañ a tege sax ci dëgg, ñoom ñoo ñee nga xamante ne duñ waa sunna, buñ dee xotti war may Yàlla ak yonent bi ak Alquran, ñu tàttoo gi seeni tànk ne cell. Buñ waxee ci lu jëm ci ñoom wala mu jege leen sax, même buñ leen tuddul, fu ne ñu may fa seen bopp. Bu dee ñoom jaral na leen loolu, lu ko raw war na koo jaral waa sunna ci sàmm diine Yàlla ji, sàmm war may suñu Borom subhanahu wa taala ak war may Alquran ak war may yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu, sàmm war may Alquran ak borom bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen waa sunna moom ngeen war a jiital sax ci seen maslaha bopp. Nit bu defoon ci yéen aw ñoom wala mu duural leen wala mu wax ci yéen lu rëy, yitte gi ngeen di am ngir dem yóbbu ko ci yoon ju ko raw lañ war a am ñun ñépp ci yóbbu ci yoon képp koo xam ne xotti na war may Yàlla ci penc bi, wala war may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala war may Alquran, comme ni nga xam ne noonu lay xewe tey, ñépp teg ci seen bët. Mbokki jullit yi, lan moo tax waa sunna war a taxaw taxawaay boobu? Ndax ñoom ñoo représenté l'islam authentique bi Yàlla wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te mer ngir Yàlla ak bëgg ngir Yàlla dafa bokk ci principe yi diine l'islam, dafa bokk ci principe yi pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Mbokki jullit yi, Waykat ba wayoon na ni: li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala diini lmuhaymini naihu. Ne woon nag ñi dee ñépp, ku ci nekk boo dee rek am na ñu lay jooy, waaye diine Yàlla ji moom ñi ngi koy nappaaje suba ngoon, guddeeg bëccëg, waaye amul ku ko jooy. Kon waa sunna nanu taxaw waaye di jooy, di défendre diine Yàlla ji, ndax ñépp war nañ ko gannaaw, leneen la ñuy défendre lu bokkul ak moom. Kon ban taxawaay mooy bi war ci ñi nga xamante ne ñooy jalgati wormay Yàlla ak wormay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Alquran? Bi ci jiitu mooy, waay waay, nit ñi nañ leen jàngal màggaayu Yàlla, ñu xam Yàlla ci ay melokaanam, xam Yàlla ci ay jëfam, xam Yàlla ni moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Nañ ko xamal nit ñi ba nit ñi di yëg màggaayu Yàlla ci seeni xol, ndax nit ñi liñ leen jàngal rek lañu xam. Ñi leen màggalal ci seen kanam rek lañ jàpp ne ñoo màgg, ba tax ñu jël jëmm yooyu teg ko ci kaw Yàlla ak yonentam ak Alquran. Ñaareel bi, nañu feeñal li nga xamante ne mooy worma ji Alquran am ci nit ñi. Nañu fexe ba xamal nit ñi wàccuwaayu Alquran, waaye ñu xamal leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaayam ci diine ji. Ñu xamal leen ne yonent boobu mooy ki nga xam ne dafa bokk ci ponki lislaam, nga seede ne mooy Yàlla ko yónni. Moom dong lañ lay laaj ci sa biir bàmmeel, li ngay jaamoo Yàlla moom dong, ci moom dong nga koy jëlee. Lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, lu mu la wax nga gëm, moo xam lu weesu la, moo xam lu ñëwagut. Bu ëllëgee yawmal qiyaama mooy ki nga xamante ne selon topp la ko wala topp ko ci ngay texee wala nga dem feneen. Nit ñi nañ leen xamal loolu ba ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul moroom ci mbindeef yi, ñu teg ko palaasam. Ñetteel bi, mbokk yi, war nañ di ñaawlu ñaawlu bu tar ci xotti ku ñuy xotti war na Yàlla ak yonent bi ak Alquran. Waaye war nañoo leeral njaaxum gu rëy gi nga xamante ne ñiy xotti war ma Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy andi ci penc mi, teg ko ci ay firnde yu leer nañ ak ci ay lay yoo xam ne yu wér la tukkee ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu jëfandikoo mboolem jumtukaay boo xam ne day tax loolu tasaaroo ba ñëpp jot ci. Ñeenteel bi, mbokki jullit yi, war nañoo fàttali ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi, nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci seen loxo ne ñooy àtte nit ñi, ñooy assuré sàmmal leen seeni jëmm ak seeni alal ak seeni pas-pas. Kilifa yooyu ñu fàttali leen seen responsabilité ci war bu ñu war a sàmmal jullit ñi seen pas-pas, ba képp ku jalgatee ci àq Yàlla ak àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Alquran, ñu jàpp ci sa loxo, jaar ak yow fa ñu war a jaar ak yow, ba ñépp waaroo ci, ba kenn dootu ko def. Mbokki jullit yi, juróomeel bi mooy war nañ di porter plainte contre képp koo xamante ne xotteeti na war may Yàlla wala war may yonent bi wala war may Alquran karim wala dara ci principe l'islam wala ci njàngaleem l'islam. Képp ku ko saboote wala nga doyadal ko wala nga xotti war ma ja, ñu porter la plainte ñun jullit ñi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo moy ci sunna, nga xam ne ni ñu ko waxee ñoo représenté islam bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu porter la plainte, def ci fulla ak fayda ak yitte joo xam ne moo raw bu doon ñun dañ ñoo attaqué ci suñuy jëm. Ndax Yàlla moo ñu war a gënal suñu bopp, Yàlla moo ñu war a gënal suñuy wayjur, Yàlla moo ñu war a gënal mboolem nit ñépp. Kon ni ñuy défendre suñu bopp, bu ñu xottee suñu worma wala ñu jalgati jëme ci suñu kaw, nu ko raw nañ koy défendre Yàlla ak yonent bi ak Alquran. Buñ ko deful rek, suñu bopp lañ gën a privilégié ci Yàlla ak yonent bi ak Alquran. Ku ci nekk ak responsabilité bi la Yàlla jox ak sa kéemtalaay kàttan. Waaye loolu ñun ñépp ñiy dund sunna war nañoo booloo ngir nekk soldaari Yàlla, ngir taxaw taxawaay yii. Du ñu jalgati diine ji, du ñu jalgati loi dëkk bi, waaye lépp ñu teg ko ci yoon, waaye ñu teg ko ci fulla ak fayda, ba ñu sàmmal ñu sunu pas-pas ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Alquran karim. Mbokki jullit yi, juróom-benneel bi mooy lu mel nii bu xewee, comme ña ca des boo waxoon loo xam ne dëgg la, mu wuuteeg seen pas-pas, ñu takk rajo ya, dem ci li nga xamante ne mooy média yi, Daal di organiser ay conférence de presse ngir ñaawlu loolee nga xamante ne moom lañ yëkkati mu wuteeg seen pas-pas ñoom, donte dëgg la. Kon nun ñi nga xamante ne li Yàlla wax dëgg la, li yonent bi wax dëgg la, Alquran dëgg la, waaye kon ku xotti war ma Yàlla wala yonent bi wala Alquran, war nañoo jëfandikoo moyen yëpp ci média yi, daal di organiser ay ndaje yoo xamante ne dañuy taxaw ñaawlu loolu ba ñépp xam ne laal nañ suñu pas-pas. Waaye waruñoo toog rek di seetaan ci waxtu woo xam ne yow boo waxee luy dëgg te tuddoo kenn sax, ñu ñëw jàppale yóbbu, ndax dañ laa porter plainte. Mbokk yi, bu ñu yàccaaral ci wet googu. Juróom-ñaareel bi, mbokki jullit yi, taxawaay bi nga xam ne moo war ci lii xew nii, war nañoo sensibiliser mboolem nit ñi, moo xam ñi tënku ci sunna la, moo xam ñi nga xamante ne dañuy def leneen. War nañ leen a sensibiliser, waaye yar leen ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xamal leen ne yonent bi nee na nit ki ngëmam du mat lu dul ne moom da koo gënal ñi nga xamante ne ñooy nit ñëpp, moo xam waajuram, moo xam doomam, moo xam keneen. Xamal leen ne neexitu ngëm Yàlla, yonent bi nee na kenn du ko am lu dul ne da ngaa jiital sopp Yàlla ak sopp yonent bi ci lu ne, ci lu mën a doon lu dul ñoom ñaar. Kon loolu war nañ koo jàngal nit ñi, yar leen ci ba nga xam ne Yàlla ak yonent bi la ñu bëgg gën a bëgg ñëpp. Boo xottee war ma Yàlla wala yonent bi wala Alquran, ni mu leen di naqaree du leen naqaree su fekkoonte ne nit xotti na war may leneen lu dul loolu. Moo xam dëgg teg na ko ci dëgg, moo xam teg ko ci dëgg, waaye xotti war ma Yàlla ak yonent bi ak li nga xamante ne mooy Alquran, kenn mënu koo def teg ko ci dëgg, mënul nekk. Mbokki jullit yi, juróom-ñetteel bi, war nañoo fàttali ñi nga xamante ne Yàlla nattu na leen ba tënkuwuñ ci sunna, di jëfandikoo yoo xamante ne dañ koo sos ci diine, di mer ak a gërëm ci lu dul Yàlla. War nañ leen a fàttali ne mer ak gërëm ci Yàlla dong lañ ko war a def. Lu waaye di mer wala muy gërëm, ngir Yàlla la war a doon. Ñu xamal leen ko li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bokk na ci li nga xamante ne mooy symboliser ngëm Yàlla nit ki, mooy muy mer ngir Yàlla, di gërëm ngir Yàlla. Ku muy bëgg da lay bëgg ngir Yàlla, ku muy bañ da lay bañ ngir Yàlla. Lu muy ñaawlu da koy ñaawlu ndax Yàlla ko ñaawlu, lu muy gërëm da koy gërëm ndax Yàlla ko gërëm. Ñu xamal leen ne lii la ab julit mën a mel ba gëm Yàlla ngëm bu wér. Waaye ñu fàttali leen li nga xamante ne mooy relation diggante sëriñ ak taalibe. Ñu xam ne sëriñ kenn du ko yëkkati ci place bi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, kenn du ko jox dara ci àq Yàlla. Te relation bi nga am ak moom mooy lan? Mooy dalaa njëkk a xam lu baax li jóge ci Yàlla ak yonentam. Lan la la mënal? Mooy mu xamal la ko, jàngal la ko. Bu la ko jàngalee ba noppi, relation ba jeex na, ànd leen jaamu Yàlla. Boo ko dàqee jaamu Yàlla, yaay gën a am ab cër fa Yàlla wàllis moom. Lii war nañ koo xamal doomu aadama yépp. Ñu xamit ne relation bi dox diggante sëriñ ak taalibe fii ci àdduna képp la yem. Relation bi mooy mu jàngal la diine, ngeen ànd jaamu Yàlla. Waaye bu ëllëgee yawmal qiyaama, kenn du tal kenn. Yonent yi sax boo ñëwee ci ñoom duñ la tal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko. Lii faaw ñu leeral ko nit ñi ba nga xamante ne ëppal gi ñuy ëppal ci seen moroom bi mbindeef, danañ ko modéré ba mu dëppoo ak diine, ngir ñuy bañ a réccu ci waxtu woo xam ne fekk na jëf wees. Mbokk yi, nañ leen laaye biir nit ñi, ndax yedd yërëma ko gën. Ñi ëpp ci nit ñi xamuñu, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Mbokki jullit yi, war nañoo fàttali ñi nga xamante ne itam tënkuwuñ ci sunna ci ay masala yu bari, ci pas-pas ak yeneen, ne li nga xamante ne mooy jiital yi nga xamante ne moom lañu sos ci diine, ay nit rëddal leen ko ci kaw principe bi l'islam, day tax nit ki sori ak njub, day tax nit ki sori leeru Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu xamal leen ne kon leer gi mooy Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne sunnaam mooy leeral Alquran jooju leen. Mbokki jullit yi, juróom-ñeenteel bi, war nañoo gën a fésal ci kanamu nit ñi li nga xamante ne mooy jagle gi nga xam ne waa sunna am nañ ko, muy xasaisu ahli sunnati wal jamaa, nga xam ne ñoom ñoo représenté islam authentique. Ñoom rek ñooy mer bu ñu xottee war may Yàlla ak war may yonent bi ak war may Alquran. Ñooy taxaw ngir nit ñi respecté Yàlla, teg ko palaasam, waaye jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ a xotti war may Alquran.
Ñoom waa sunna bokk na ci seeni particularité ñu tasaare ko ba nit ñi xam ne ñii ñoo représenté islam authentique bi wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fukkeel bi te moo ci mujj, mbokki jullit yi, war nañuy xupp nit ñi ngir ñu moytandiku bidaa, ndax bidaa moo yóbbe nit ñi ñuy yëkkati mbindeef teg ko ci kaw Yàlla. Bu ñu xottee war may Alquran, ñu tar ko ci seeni tànk. Bu ñu waxee ci mbindeef loo xam ne même bu dee dëgg la, fu ne ñu wuur fa seen bopp bay ko fa ngir naqarlu ko. Bidaa day soreele nit ki ak njub, waaye bidaa day wëlbati mbir yi ci kanamu ki koy jëfe, ba lu baax day gis ne lu bon la, lu bon mu gis ne lu baax la. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa, waaye Yàlla ñu Yàlla tënk ci sunna te musal ñu ci lépp loo xamante ne dafay gàkkal sunu pas-pas. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Walhamdulillahi rabbil alamin.